Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci weeru koor bii di fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent. Ay fan yu néew ci gannaaw ñu doon sentu weer wu tedd wii, weer wu barkeel wii. Ay fan yu néew ñu naan weer wi xaaj na, tey ñu naan li des ci weer wi moo gën a néew li jàll. Mbokki jullit yi, ñu dëgmal dal di dugg ci guddi yu màgga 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 màgg, ay fan yu màgga màgga màgg màgg fa Yàlla subhanahu wa taala, di fukki fan yi mujj ci weeru koor. Tey jii di guddi gësa jiitu, di guddi 21 ci weeru koor, de ay fan yu bari ay yiw, fan yu bari ay yool yu sa Yàlla subhanahu wa taala def, ay fan yu bari ay ngëneel. Ba tax na jullit bi wara xam ne fan yi mu dugg dey ak guddi yi mu nekk am na ay particularité, am na ay mbir yoo xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala jagleel. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan ko jagleel ci ay jaamu Yàlla ak góor-góorlu loo xam ne daanu ko def lu dul ci fan yi, comme ni ko sunu yaa Aisha radiyallahu taala anha waxee: kaana yajtahidu fi al-ashri al-awaaxiri ma la yajtahidu fi gayri. Xadis ba ñëw ci saxiix Muslim, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day daan na góorgóorlu ci fukki fan yi mujj ci koor ay effort yoo xam ne daanu ko def lu dul ci fan yi. Kadhalika xadis ba ñëw ci al-Buxaari ak ci Muslim, xadis bu wér, suñu Aisha radiyallahu taala anha wax ba léegi ne: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala al-ashru shadda mi'zara wa axya layla wa ayqada ahla. Ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day fukki fan yi bu duggaan da daan takkaat ndiggam, daan dundal guddi ya ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, daan yeewaa këram ci ñuy taxawee guddi yi di ko jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Wax jim wax ne shadda mizara, boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari firin. Benn ba mooy da daan bàyyi ay soxnaam, da daan takkaat ndiggam, bàyyi ay soxnaam, jublu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Beneen firin ba mooy da daan gën a góorgóorlu. Ne buñ ne nit takkaat na ndiggam, takkuwaat na, mooy gën naa yokk effort yam daan def. Moo tax xadis ba jiitu mu ne daan na fi def loo xam ne daanu ko def feneen lu dul ci fan yu màgg yi. Moo tax mbokk jullit yi, jullit bi war a xam fan yi ni mu màggee fa Yàlla subhanahu wa taala ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala màggalee, mu góorgóorlu lépp lu mu doon def ci weeru koor, moo xam ci njàngum alquran la, wala ci julli la, wala ci saraxe la, wala lépp loo xam ne jaamu Yàlla bu ñu yoonal la, jullit bi gën koo yokk, gën koo baril, comme nañ ko junjee woon ci ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan ku tabe waan la, waaye weeru koor bu duggaan da daan gën a tabe. Kadhalika nañ ko junjee woon ci mag ñu baax ñi fi jaaroon, ku su mel ni al imaamu Shafii rahimahullahu taala, mi nga xam ne weeru koor bu duggaan, guddi guddi, maanaam bis bu nekk da daan am xatma, guddi gu nekk da daan wàcc alquran, waaye fukki fan yi bu duggaan, guddi gu nekk dina ci am ñaari xatma. Loole di wane seen effort yuñ daan yokk ci jaamu Yàlla ci fan yu tedd yii.
Ak guddi yu tedd yi nga xam ne moom la ñu dugg. Ba tax na jullit bi war na muus lool ci ay waxtoom, góor-góorlu ci chance ak traite yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf ko koy defal, te muy yu am valeur, lu Yàlla subhanahu wa taala fonk, mu góorgóorlu ci lu koy jegeel boroomam subhanahu wa taala ak lu koy waral ngërëmam moom Yàlla subhanahu wa taala ci jaamam boobee. Waaye mu bañ a bokk ci ñu bare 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 ci nit ñi tey nga xam ne ay tereet yu màgg ak ay jamono yu foor fa Yàlla subhanahu wa taala dafay romb mel ni dara xewul. Ñu daan dund nañ daan dundee ci mbooleem fani at mi, mbooleem waxtu at mi, te Yàlla subhanahu wa taala fonk ko lool. Ñenn ñi di ko paase ci loo xam ne sax neexul Yàlla subhanahu wa taala, waliyadu billah, bal ñeneen ñi di ko paase ci càggante ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak tayal ci mbir yi nga xam ne ni moo leen di jegeel seen boroom subhanahu wa taala. Te wax nañ la léegi ki nga xam ne mooy ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak na mu jege woon Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jéggal na ko mboolem ay bàkkaaram yi jiitu ak yu mujj, ni mu daan góor-góorloo ci jaamu Yàlla, rawatina ci fan yu tedd yii nii. Moo tax bokk na ci mbir yi nga xam ne ni particularité la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jagleel fan yi, li ñuy tuddee al i'tikaaf, di lëlu ci juma, sax fa ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, comme na ko Yàlla waxee ci téereem bi: wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajid. Li ñuy tuddee al i'tikaaf, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daka daan def ci fan yi, comme ni ko Abu Saïd nettale ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu njëkkee i'tikaaf, mooy lalu ak sax ci jàkka ja di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mooy 10 fan yi jiitu ci weeru koor. Gannaaw ga mu lalu ci 10 fan yi digg doomu. Gannaaw ga mu lalu 10 fan yi nga xam ne moom moo mujj, mu ne: inni a'takifu al-ashra al-awwal altamisu hadhihi al-layla. Mu ne 10 fan ya mu njëkkoona lalu di jaamu Yàlla, guddig Laylatul Qadr la daan wër. Gannaaw ga mu lalu 10 fan yi nekk ci digg bi di wër ba léegi guddi ga. Gannaaw ga ci la ko bir, ci la ko leer na guddi googee muy wër day, comme ni ñëwee ci yeneen xadis, ñu xamal ko ne mi ngi ci 10 fan yi mujj. Mu lalu 10 fan yu mujj yi ci weeru koor lépp di ko jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika ni mu ñëwee ci as-saxiixayn, ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya'takifu al-ashra al-awaaxir min ramadan xatta tawaffaahu Allahu azza wa jal, thumma i'takafa azwaajuhu min ba'dihi. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan lalu di sax sa jumaa ja ci jaamu Yàlla 10 fan yu mujj yi at mu nekk ci weeru koor. At mu jot ci weeru koor, 10 fan yu mujj yi daka daan lalu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ay soxnaamit daan ko roy ci loole. Noone lañu dëkkee woon gannaaw Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sax. Ci beneen xadiis ba, at mu jot da daan i'tikaaf 10 fan yu mujj yi da daan lalu, waaye at mi nga xam ne ci la génn àddina, 20 fan ya yépp moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko lalu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci weer wu tedd wi. Kon mbokki jullit yi, loole lépp dafay wane maanaam màggaayu fan yi. Moo tax lépp lu ci jullit bi mën ci góor-góorlu ci jaamu Yàlla na ko def, lépp, bépp effort bu mu daan def na ko yokk. Moo xam ci i'tikaaf bii ñu wax la, maanaam lalu ci jumaa yi ak jàkka yi ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bu fekkee mën na ko.
Ci njàngum Alquran, ci julli, ci saraxe, mbooleem mbir yi nga xam ne yoonal nañ ko ci diine lislaam muy jegeel jaam bi boroomam, jullit bi yokk ko. Ndax day fan yu tedd yii Yàlla subhanahu wa taala dëxëñ na ci guddi goo xam ne, comme ni nga xamee ne dinañ ci ñëw ci jotaay spécial, muy guddig Laylatul Qadr, Yàlla subhanahu wa taala gën a gënaat le ko ci junniy guddi. Loole dinañ ci ñëw ci beneen jotaay, waaye ci gàttal, mbooleem 10 fan yi jullit bi góorgóorlu ci yokk ci ay jaamu Yàllaam, xam ne lépp lu mu doon def ci weeru koor, weer waa ngi dem, weer waa ngi jeex. Te ki nga xam ne day muus na, mooy bu fekkee ne dafa bokk ci jongante wala ci compétition, rawante, bu demee ba mbir mi di waaj a jeex la war a gën a góorgóorlu wala gën a yokk effort am ngir mën a raw, ngir mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu. Waaye ki nga xam ne da doon góorgóorlu di def ay effort, bañ ne la léegi li des ci rawante bi tuuti la, nga wàññi wala nga wàññi la nga daan def, tayal dugg la mbaa sàggan, bu boobaa dinañ la raw. Ba tax na kon lépp lu nit ki doon def ci weer wi, na xam ne weer waa ngi tàggatoo, mu yokk ko. Waaye yamul ci loole, ngir mën a daje guddi gu mag gi nga xam ne moo taxoon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di lëlu ci fan yi ngir dajeek moom, ci fan yii la nekk, comme dinañ ci ñëwee insha Allah ci beneen jotaay. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.